Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, sama xarit yi, di jéggalu ñaari fan yi vidéo bi xaw na tardé, mais ak activité yi ñoo ànd. Waaw, di leen nuyu bu baax na, di leen ziar, di leen wax ne tey jii dama leen andil lu ñuy wax fataaya yàpp. Fataaya empanada lañ koy wax ci espagnol. Moom mooy pat bu ñu defar masa, après ci biir ñu defar ko kii bu yàpp, tongu yàpp bu jaar yoon, dugal ko ci biir rek boo paree saaf. Bismillah, pardon. Waaw, léegi ma indi leen ingrédients yi nga xamante ni que si moo fi moom laay defaree sama fataaye. Li ci njëkk mooy yàpp. Xam nga bu la neexee mën nga ko def bu yàpp, mën nga ko def bu jën, dégg nga. Waaw, am sama kii laurier ak tamaate bi. Waaw, yàpp moom li ciy def, ingrédients yi ciy dem du bëri, tamaate bu kii bi rek nga ciy def. Waaw, ak sunguf yi nga xam ne moom laay boole chaque jour, dama ko taamu ci sama waañ, muy kamon ak korkom ak fulful aswad. Waaw, am nañ suñu tuuti bouillon comme ni ma leen koy waxee chaque jour, genre togg yi. Am nañ suñu laurier, mi ngi nii. Waaw, bu ñu paree nag, pat bi nga xamante ni si moo ciy dem, moom laa leen di expliquer. Lii ci kii bi la jëm, ci yàpp bi, yàpp bu ñu dëbb bi, ak sama soble bu ñu raxas moom set. Taamu naa ci soble bu weex bii nii parce que dafa dulce, dafa xaw a saf suukar daal. Am nañ suñu farine comme d'habitude. Waaw, man farine bi dama ko bëgg ci samay masa. Mooy farine trigo bi, mooy bii nii. So am nañ suñu mantequilla pour defar masa bi daal. Am nañ suñu mantequilla, beurre. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon, farine bi ak benn nen. Ñi nga xam ne nag allergie wuñu nen wala dara, mën nañu jël nen bu bari, parce que fii mais ku ne xam na ne nen yi léegi dafa allergie xale yi, kon tuuti laa ciy def man. Même masa bi lu mu gën a bari bari, parce que dama taamu tey defar masa bu nga xam ne day xaw a bari pour tey ak suba. Loolu genre système mu togg jaboot la bu nga xam ne boo jabootee tey doo mën a defar tey sa farine, te mën nga ko defar pat bi mu jëlal la temps, suba du la jëlal temps, nga xaaj ko ci digg bi, dugal ci sa frigidaire. Na nga fexe rek ba emballé ko emballage bu baax. Waaw, ñu ngi am fii suñu levadura bu fraîche bi, am suñu tuuti suukar ak tuuti xorom. Man suukar ak xorom dama ko dee boole ci samay affaire parce que dafa am texture bu baax bu mu joxe. Am nañ fii suñu levadura bu nga xam ne ba bii tamit tuuti lay ñëw, parce que am nañ bii fraîche ba pare, bii tuuti rek lay ñëw. Voilà, kon ñu jublu léegi ci suñu pat bi, defar ko pare, teg ko ne la muy gonfler, parce que day laaj ay une heure de temps yi demi, 2 heures yooyu. Voilà, bismillahi rahmaani rahim. Léegi ñu boole levadura bi. Bu la neexee tam mën nga ci def sa kaasu meew wala nga kii, mais moom comme tey jii damay def yàpp bi, préféré ma def ci meew. Voilà. Léegi waa ñu ubbi suñu kii farine bi, préparé ko. Loolu mooy fataaya bu nga xamante ni que si ci liñ ko defaree. Yàpp la ñuy defar dugal ci biir. Waaw mbokk yi, mi ngoog ba tey ñu ngi continuer ak yéen ci suñu kii bi, masa bi. Léegi beurre bi moom, masa bi li ci am solo rek moom mooy beurre bi nii. Voilà, ak am nañ zeytu wazir tam, même zeytu wazir bi, zeytu zeytun bi daf ciy dem, mooy huile d'olive bi. Boo koy ziar leen bu baax rek, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Léegi amoon nañ fii benn nen, dañ koy toj def ko ci kii bi, genre masa kii bi nii. Moom li ci ëpp solo rek mooy xorom bi, suukar bi ak beurre bi ak levadura bi. Léegi du bari moom ay ingrédients. Bu ko defee tuuti ndox rek lañuy def, commencé yëngal ko ba mu egg. Def ndox bu xaw a doy, parce que moom tam dafa war a nekk genre kii bi, genre masa bu xaw a fiin daal. Léegi nii lañ koy defee. Comme li ma soxla tey dafa bari, mën naa jël ay 2 kilos.
À peu près boo defaree nii ba pare rek, da ngay daal di jël. Léegi comme man dama ko tàmm di ko cuillère chaque jour, léegi man ni xam naa ni ma koy natte nii sans ma peser ko wala dara daal. Nga teg nii, commencé nag di yëngal. Commencement bi nii ngay doole ndànk sa ndox rek. Am na lu ñuy wax levadura polvo bi itam dañ ko ci xaw a laalale tuuti rek. Moom du bari, tuuti lay doon parce que am na levadura bukki bi ba pare. Cartel. Mën nañ ko yokkaat tuuti. Nga def sa masa bu jaar yoon ba pare, fataay bu jaar yoon la lay jox, macha Allah. Waaw, ma ngo mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek nii. Léegi masa bi nii, boo déggee man la nga defarandoo lu bari, comme tey jii nii am nga tempo masalan, am nga jot tuuti, nga bëgg a defar sa masa, mais suba bu Yàlla dogalee jàmm am nga loo programme, am nga cita médico wala am nga leneen loo bëgg a def, doo am jot. Nii ngay def. Boo defandoo lii dana la servir 3 jours sa kër. Xam nga comme sama canal bi moom jaboot gi laa ko jagleel, moo tax léeg-léeg système mu jaboot bi day ñëw daal. Voilà, ñuy defar ay affaires yu nga xam ne day économie temps bi. Léegi lii nii boo ko defaree tey di defar nga sa pâte, voilà, daal di koy xaaj ci digg bi. Yow genn wàll gi nga soxla wala lii danga koy séddale ñetti kaar, def ko sa booli plastique, tëj ko ba mu ne ràpp, jël sa mbuus fas ko ci biir, dugal ci frigidaire bi. Gis nga lii nii mën na la demal 3 jours ci kër gi. Léegi bu subaa man bu ma xëyee incha Allah, bu ñu defee fataay bi tey, bu soobee Yàlla, bu ñu xëyee suba damay essayer ñu defar kii bi, defar leen ci beneen croquette bu nga xam ne ci même pasta bi lay doon, lu gaaw nga xam ne da ngay génnee rek daal di dugal ci biir rek, daal di am sa kiiw, am sa pastel yi nga bëgg. Parce que lii booy xool da nga naan xëy na dafa xaw a metti dër beeg yooyu, mais boo ko tàmmee rek du dara. Nga koy def dugal sa frigo, di am sa massa bu baax foo toll yaa ngi am lu nga xam ne léeg-léeg nga jékki-jékki def sa pizza. Waaw, man troisième partie bi sax mën naa ko defar pizza, wan leen ni rek. Te boo defaree sa massa bu bëree nii, macha Allah, day dem ak yow 3 à 3 jours ci kër gi. Fekkee macha Allah da nga xaw a jaboot, système la bu baax daal ci dundu jaboot. Boo xëyee rek jàmbal ba mu saf rek nii, jarul soxla dara. Voilà, sa levadura ngay jënd ak sa benn nen. Man gis nga nen bi bari lu ma ko, tuuti ingrédient laa ci def. Voilà, boo amee sa kaasu meew bu la gënalee mën nga ko ci def pour mu gën a kii, mais sinon ndox kese mën na koo xooj. Gis nga li ci ëpp solo nag mooy nga def ko nii, xaw dana xaw a tuuti metti, mais boo ko tàmmee rek jeex na. Comme sama genre yi nga xam ne tàmm naa ko, man dama ciy des frottage moo koy def ni daf may neex daal. Massa bi mën na la servir lu ne lu ne lu ne. Tey jii ni boo ko defoon bàyyi ko ba mu jóg ba jóg, comme dafa am levadura, xam nga day jóg. Léegi bu jógee nag après danga koy def ci plat bi rek, daal di jaxase li ngay jaxase ci kaw ci benn pool, moo xam sa sardine, moo xam sa carne picada. Léegi boo ko defee ni ba mu egg rek nga teg ko nii, fàtte ko tuuti ci kanam nii pour mu bañ a wow. Mën nga jël sa tuuti dawlin normal, dawlin rek, daal di koy def ci kaw pour ci kaw. Ñun bëgguñu mu kii, bëgguñu mu wow. Moom nga daal koy defar ni ba mu egg rek teg. Li ngay defar tey, li ngay denc aussi ci frigidaire bi, del fexe mu am dëwlin comme nii. Bu amee dëwlin rek nekk fu nga xam ne dafa tëje rek, da lay servir tey, suba, gannaaw suba, incha Allah rabbi. Ñuy toujours rek ñuy tàmm rek, comme man nee naa leen sama canal bi ay sama xaritu jeeg ji laa ko Jagleel ak sama xale yu ndaw yi. Waaw, sama xale yooyu nga xam ne macha Allah maa ngi leen di bégg fu ma toll. Aha, ñoom lay jagleel canal bi. Te yii ay recette wu xale la yu nga xam ne ñoom bu ñu ubbee frigidaire gis massa ci biir frigidaire bi, dañuy xam ne tey pizza dana am, dañuy kontaan affaire yooyu xam nga, wala pan arabe yi dana am, wala yenn yu sew sewaan daal. Mais ku jaboot rek da nga war di tàmm di defar genre massa yu mel nii. Boo ko defaree ba mu bëri nii nga daal di koy ub nag bàyyi ko. 10 minutes. Ba tey ñu ngi sige pour xool suñu massa bi. Bi ñu ko defaree ba pare, defar suñu pat ba pare, teg ko nale di xaarande nag ay une heure de temps yooyu, mën na fa bañ a egg sax, ça dépend ci levadura bi. Léegi le temps que ñuy kii, ñu xool naka la ñuy defaree suñu yàpp bi nga xam ne mooy dem ci biir yàpp bi. Ñun ñu ngi soxla benn oja bu mel nii nga xamante ni que si du tes ci kaw daal. Voilà, au lieu que nga def ko ci poêle, man bii laay préféré. Le temps que muy tàng, ñu dagg suñu soble xool. Foyra man yii taxul ma sopp ko. Ñu dagg suñu soble en attendant muy kii, ñu xoolal soble bi. Comme d'habitude am nañ suñu laaj bu nga xam ne dañ koo dëbb ba mu egg, boole kook ay affaire moom, maanaam kii daal, marine nokkas daal, nokkos bu saf sap buñ booleeg laurier. Voilà, laaj beeg laurier bi ak ñoom seen ñama-ñama sungufu naar yooyu ma leen di wax ne dama ko sopp lool. Mbokk yi, di leen ko essayé nag, mu ngi jaay ci tenda naar yëpp. Bu ngeen ko essayé, incha Allah di ngeen ma wax nu mu demee. Ñu def ñu gaawantu tuuti balaa suñu diwlin di tàng. Bi tam tàmm naa ci mu xaw a nekk dag bu gën a sew tuuti, comme day jëm dugg ci biir fataaye bi, mu xaw a gën a sew, macha Allah. Waaw, léegi comme cin bi kii na, mën nañ def suñu zeyt wazir, mooy huile d'olive bi nii, pour xaarandi comme fataaye la te day kii. Man je préfère ma def ci huile d'olive bi, bàyyi mu tàng tuuti. Le temps que muy tàng nga def sa soble. Soble bi bu xam naa ne dinaa ci dolli beneen kiiwu soble. Ñu nii rek mbokk yi, incha Allah di leen bëggal rek fu ngeen toll. Ma pare nag daal leen ko indil ba seen biir kër yi, ma yekkal leen ko nag yéen ñëpp, sama xarit yi ak sama sopp yi, macha Allah. Yii mën naa dem moom xaar ko dara en place te ñu defar suñu soble bi nii. Damay def benn soble ak genn wàll rek, parce que soble bu nekk dafa dul te moom. Waa mbokk yi, ñu ngi ni comme ni ma leen ko waxee woon, soble bi danga koy saaf nii ba mu xaw a wow nii, ba mu xaw a commencé doore nii rek, nga jël sa garlic bi nga xam ne dëbboon nga ko, laaj bi nokkos bu saf sàpp daal laa bëgg a wax rek ci gàttal, nga ne ko ci pëy yi nii, daal di commencé yëngal. Di fàttale ko ne laaj moom boo ko defee ci dëwlin ak soble nii, xet bu neex la lay jox. Laaj bi dafa fekkoon ma dëbb ko ba pare, nokkos bu jaar yoon, pour gagner temps bi tuuti def ko ci. Mais boo rosee laaj bi, laurier la ak yenn affaire yu saf-safaan yi. Waaw, mooy sungufu naar yooyu may boole, dana am na tuuti lu ci demaat sax nag, ak kaane poobar ak yooyu ak poivron. Léegi boo ko defee nii, da ngay gis ne da ngay am sa soble bu doore. Te soble bi comme dafa dul sey, moo tax ma xaw ko bëri sax. Yéen bu fekkee ni bëggu leen soble, ngeen def lu yem, mais man bii dama taamu def ko nii.
Benn dana gën a sakkan et puis day dulce. Waaw, léegi ma daal di jël yàpp bi nga xam ne nag moom lañ dëbboon nii ba pare, nga ne ko ci pay ci biir ndànk. Voilà, daal di commencé yëngal ba mu tas. Tasee rek nga def ci tomate frite bi. Dafa am genre tomate yi nga xam ne dañ ko frite ba pare, moom jarul saaf. Mbokk yi, mi nga wax bu fekkee léegi def nga léegi ba pare nag, li ngay daal di jël rek mooy sa kamoon. Kamoon bi man dama ciy def lépp, tuuti korkom bi lay wàññi ak poobar bi, daal ciy def lépp. Jël sama quelques bouillon. Xam nga ba léegi nag man xorom moom dama koy mujjee souvent parce que bañ mu weex, di limiter suma xorom. Ak tamaate bi nga xamante ne que si moom lañ ciy def. Tamaate baa ngi nii di ñëw tege ci kawam, nga yëngal nag, bàyyi ko ba mu fer. Lépp solo rek mooy gis nga yàpp kii nii, yàpp fataay, na nga fexe ba mu wow. Gis nga dawlin yeeg yi yëpp après da nga koy dindi, da ngay xent dawlin bi pour lu nekk ci pat bi daal. Waaw, yàpp kese ngay kii noonu, dawlin bi yëpp da nga koy xent oo ko dew huile d'olive la. Waaw mbokk yi, mi ngi nii comme li ma leen waxoon rek, defar nañ suñu massa. Gis nga pat bi mi ngi nii di commencé jóg, macha Allah, nekk patu fataaya bu jaar yoon. Ah, defar nañ suñu yàpp buñ dëbb bi ak soble bi comme ni ma leen ko waxee woon sànq. Léegi danga koy def nii ci plate rek, bàyyi dëwlin bi muy wàcc ndànk, di nuwaan dëwlin bi, mais ba tey des na parce que du am ndox, du am dëwlin. Léegi buy wàcc nii nag ci kanam ci nga koy mën a génne. Léegi pour nga calculer ñaata quantité nga war a def, boo ko xoolee tàmm ko rek, boo jëlee genn wàll, xam nga comme lii 5 kilos la, boo jëlee genn wàll ga yaa ngi am 2 kilos yi demi. Nga daal di koy defar nii sa massa bu jaar yoon, defar ko pour 3 jours ci sa frigidaire. Léegi bu fekkee day am nii dëwlin toujours rek, ah gis nga mu ngi nii demagul fenn, mais mi ngi commencé jóg ak levadura bi. Boo paree na nga commencé dër rek, defar sa fataay yu jaar yoon.